Kaay nañ dem, nañ jël dem leen ambiance bi rek, ñu ne foo de gaawal départ.
Ngaabu bi.
Mbàkke la sant. Ndax ku nekk dégg na daayira Muxaddamaatul Xidma ñooy saytu jumaa ji, ñooy saytu armeel yi, ñooy saytu dëkk ba ak la ko wër. Kii mooy sunu jëwriñ ñun ci wàll googu. Kii mooy jëwriñ ju mag ji, mais kii mooy sunu jëwriñ. Kii itam moo fi teewal Cheikh Ahmadul Mokhtar, xalifa Daaru Xudoos. Léegi nag ginnaaw tuuma yooyu am na te wax yooyu am na, sëriñ bi liy bëgg-bëggam ak li nga xam ne mooy mbiram, ñu dox lépp ci wàllu sutura ak maslaa, ndax Yàlla rek moo xam. Ngeen jéem a dëpp kii mu bañ a dugg, ndax loolu mooy li nga xam, ndax Wolof Njaay nee na, fa yow a àgg man àgguma fa. Ndax ñun biñ ciy jot ay kilifa yu sant Mbàkke yëpp ñu woo. Bi ngeen déparé ba ni ngeen déparé, ba niñ jëlee oto bi, ba niñ jëlee numéro oto bi, ba sa tur yow, ba nit ñi joxe sa tur, jox nu seeni tur, ngeen di départ, ñu ngi leen di topp.
Nekk ak Mauritanie, nekk Mauritanie. Yaa ngi dégg, bi mu nekk Mauritanie, ñibbi si ak sagoom, demaatu ñaareelam bi ak ñi ko jëli. Sëñ Tuubaa bu mu yóbbu nii, sëñ yóbbu, mu yóbbu nii, mu koy ñaanal. Ñoom ñëpp jot nañ li ñuy wax lëndëm na.
Ci gàttal lañ lay wax, ci gàttal. Mooy kii, da ngeen koy dëpp bañ am ci lu leer.
Waaw, loolu moom.
Non, may ma rek, damay waxtaan ak yow, waxtaan ak yow àllami yaabul la. Dañuy waxtaan ci wàllu dëkk bi ak wàllu nit ak jullitam ak mbokkum jullitam. Ñun dañoo ñëw ci yéen sago ak dal ak waxtaan gu mat sëkk. Yéen ay kilifa ngeen am, ñun ñu am ay kilifa. Dama ni leen kii moo jiite daayira Muxaddamaatul Xidma bu jumaa ji. Ñoom armeel yi Touba yi ak armeel yi ne ci Touba yëpp, ci aju Touba moo lañ ko dénk. Kii mooy suñu kilifa ñun ñëpp, comprendre nga? Yéen bëgguñu ngeen kii ci, mais kilifa yi ñu yabal daal mooy ginnaaw am na luñ ci tuumaal te amaguñ ci lu leer, da ngeen koy delloo bañ am ci lu leer, wala ngeen présenté sëriñam ñu xam kii la ñu bañ am ci lu leer, waaye moom mënut a dugg biir Touba.
Yéen daal ci gàttal mooy ñu nee na ñu am na ay firnde yu ñu jox yoo xam ne benn ñaar ñett nekk Mauritanie, premier voyage sa Mauritanie, deuxième voyage sax ba ñu ko yëgee Mauritanie indi ko Dakar, ba ñu fajoo lépp sirk bi am Léeg-léeg am wax xam ne nii xam nga commencé ko ñëwagul ko commencé siiw nii ba may ba indi gàllankoor.
Asalaamaaleykum.
Da ngeen koy tourné yóbbu ko Dakar wala fenn foo xam ne ñoom daal nangu loolu. Moo gën ñu.
Noonu moom dëggalu weddiwul, dafa loo xam ne ko sañut. Lan leen sañut mooy dégg dara ci mbir, wax lu leer. Moo tax ñu dox ci nii ñu ci dox, ndax bëgguñu muy agsi ñëpp di ci am lu ñu wax, ci doo ci am leen loolu dañ fekk du dëgg. Loolu Yàlla rek xam. Ñun dara leeruñu. Li ñu sañ nag moom mooy saa bu ñu amee benn kut boo xam ne jàpp àjjana vérifié, ñu def ko nii ñu ko def, waxtaan ak ay bokkam, def li ñu war a def. Mais nag amu ci lenn lu ñu leer lu ñu ma sukkandiku, xamaluñ ko dara. Baay mi dem bii bu ñëwee ci bëccëg gi dem bi ñu ko laajee moom, Moo yaayam dañoo teqale ko, moo tax gëj naa gis lu ci gisam bëriwul.
Jusqu'à la preuve.
Kon boobu tamit mën sukkandiku moo ko ci mën sukkandiku, loolu tam daanaka boo sukkandiku wax daanaka fa la gën a ñaaw. Waaye yooyu yëpp nag yéen ñi koy def ba laaj leen yéen tam, yéen nga xam yéen dëkkoon na moom. Moom magam nee na moom.
Nga paa bi li nga wax ne boo mën wax. Paa bi wax ne.
Dëgg la. Comme magam nee na, comme magam bi tam xamul loon liggéey wala dara, loolu rek moo tax ñu ñëw, ndax ñun wax dëgg bëgguñoo coowoo tam ndax tam du suñu mbir. Li suñu tere ñun mooy lépp tege ci yoon, ñu dellu ci jàmm, ndax loolu tam mooy li nga xam ne moo gën ñu dem ba agsi, ñu daal bi ñu indiwaat beneen jafe-jafe, ndax coow moom bëgguñ ko, moo tax ñu
Xam ni ko sëñ bi waxee rek, mooy ñun ñëpp ay jullit lañ, ay taalibe sëriñ bi lañ, waaye Touba dafa am ñu ñu ko dénk, ñu di ko saytu. Lépp lu jëm ci wàllu armeel yi ak lépp lu jëm ci jumaa ji ak lu jëm ci saytu bi, daayira Muxaddamaatul Xidma lañ ko dénk. Dégg nga, ñun Xudaamul Xadim lañ bokk, ñuy saytu war may dëkk bi ak kaaraange dëkk bi. Léegi nag dafa am information yoo xam ne bu ñu ko jotee ba mu lënt kilifa yi, li nga xam ne moo ñu leeral mooy ni ko sëñ bi waxee, dëggaluñ kiyagul, mais jot nañ ay information yu wane ni tax na kii mënuñu ko denc Touba. Léegi da ngeen koy yóbbu le temps que ñu am yeneen information yu leer ak yu wér, ñu mën koo denc Touba. Mais jusqu'à la preuve contraire, mënut a dugg Touba moom corps bi, feeg waxtaanuñ ak yéen, waxtaan ak ay kilifa yi bañ am ci lu wér lu leer. Waaye li ñu jot ak li ñu am ci ay information daal, may ñu ngeen dugal kii Touba. Loolu mooy li nga xam ne moo di Yàlla nag baax na bi ñu ko defee fii ci ro bi, ndax yéen ñi ñu fi fekk ay taalibe ngeen yu baax, ñun ñu fekk ay taalibe yu baax lañ, ñun ñëpp ñoo bokk lislaam, bokk lépp. Bu doon Touba mën naa demee neen, mais ginnaaw yem na fii daal, yéen dëpp leen ak corps bi, ñu continuer di def recherche ba loolu ñu mën a kii am na.
Li ci des nag mooy di masawu itam nag, ndax xam ne nag métti na, ñu di ñëw di wax ne métti na ndax sañoon tam te nit ñi Tuubaa yaakaar faa walloos mu di ko wañ, ndax bépp jullit boo xam ne ab jullit la bu jaamu Yàlla, soo sañoon bu ne bu faatoo texe dem àjjana, te Tuubaa loolu lañ fay dam. War ma jooju si war ma jooju suñu borom jox borom dëkk bi tam nag, ñu ñu ko sàmmloo ci loolu képp lañ ànd di ko defandoo.
Jërëjëf.
Ñu ànd ñun ñëpp, suñu mat mi ci njiit suñu am suñu Abdou Lahad ak ñu ko suñu Bass ñu ko bokkal ñëpp, ak wax ci suñu am sa imam, ñu teewandoo fii ngir jot leen boobu message rek. Di leen masawu nag, di xam ne ku jaboote ku ne moo jaboote lu ne. Néewuñ moom la, néewuñ doonu ko, waaye nag xibaar yi ñu jot ci lañ mën sukkandiku ñun tam ba ñaanee gi delluwaat ko ba lay jur leen coow rek.
Ñu bañ a wax.
Ah kay, man bismillah.
Waaw, man ngaa bañ a feeñ.
Léegi bon, xam nga tamit nit bu nekkee si dëkk, waaw, bu nekkee si dëkk di fa yëngu, di fa dund, des fois mën nga am ay noon.
Ay noon.
Waaw, parce que ñun li ngeen wax nii, yàgg nañ dox ci mbedd mi di ko dégg, ñu koy wax.
Di ko dégg.
Mais ñu dëkk ak moom, musuñ cee teg suñu bët benn mu sol yére jigéen, musuñ cee teg suñu bët ñaar muy def yëfi jigéen ak yooyu. Mais nit nag, suñu borom mooy bind te duñ def, day bind nga bëri soppe, mu bind sëñ, mu bind ma mu bëri noonu. Am na am déet? Waaw, mais ñun ñi dëkk ak moom, musuñ koo gis mu def leen ni yëfi jigéen. Waaye nag ni ngeen jógee Touba, ñu am cër bu ñu leen fa jox, ngeen di ko saytu, di ko doxal. Ñun ñii noonu la ñu nekkee ay dongo yu ndaw, bokk ci Touba, yaakaar nañ ne ci Touba lañ bokk. Waaw, bokk ci Touba. Ba bu ñu amee lu nu jaaxal ak lu nu lënt, dañuy daw làqu ci. Comprendre nga? Ni ngeen ko saytoo, ñun daf noo war noonu, ñu saytoo ko noonu. Bu fekkee xam nga li leen lënt, ñun ñii dañoo lënt, donte ñoo dëkk te mosuñ koo teg bët, am nañ ci ab lëndam. Waaye si sa fekkee ne dëgg la, ñun amuñu droit yóbbu ko Touba. Bu dee wér la, lu am la, xam nga mënuñ cee xam daal, ndax nit dinañ jàpp ci dara, dëkk ci kër te ñu nekk ci kër gi duñ ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Bu dee lu am la, lu wér la, ñun waruñ koo yóbbu Touba, ndax ñun tam Touba dañ faa am wàll. Danoo bokk, yaakaar na ne danoo bokk taalibe Sëñ Touba yi, te waruñoo def dara loo xam ne dina tilimal. Am déet? Loolu dong moom moo ñu fi indi, parce que ñun tamit mënuñu tëb di dégg li ñuy wax ci mbedd mi te dëkk ak nit ki mosuñ koo gis, jàpp li ñuy wax ci mbedd mi bañ koo yóbbu fa nu amee yaakaar. Leer na. Loolu moom moo ñu tax.
Jërëjëf, foofu danaa la ci wax dara. Sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne ni liggéeyal na Yonent bi alayhi salaatu salaam loo xam ne buñ dencoon nit Bamako.
Lu wér.
Te sëñ Tuubaa xolam ne ci, sëñ Tuubaa koy xëccal boppam.
Léegi laa koy wax, grand frère.
Yaa ngi may dégg, damay waxtaan ak yow ci tënk, ndax am naa ci cas bu mel noonu. Sëñ Tuubaa ci ni mu jubóog Yonent bi alayhi salaatu salaam, buñ dencoon nit Bamako te ab xolam sëñ Tuubaa ne ci mu sell, sëñ Tuubaa koy téyel boppam.
Nee naa la léegi laa ko
Waaye dama ne la ci lu leer laa lay wax, dama ne la yow xaw ma sa tur, mais bi ñuy départ Dakar di ko teg ci oto bi, bi ñuy jox renseignement yi, di ñu jox numéro oto bi, di ñu jox sa couleur mbubb, di ñu wax ni nga tudd, mi ngi ma bind lépp. Comprendre nga? Ak oto beeg ñi ci nekk ñëpp, ñu laaj ñeneen ak ñeneen ñu bari, ñu confirmer nu loolu. Waaye problème posé mooy Wolof Njaay nee na fa yow àgg du man àggu fa. Waaye ginnaaw alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yemee fii ci APS bi, mooy daal li nga xam ne mooy ndigal yi ñu jot mooy ngeen dëpp ko, ndax li nga xam ne tuuma la. Suñ demee nag ba mu leer, ah, sëñ bi moom ñëpp la fi nekkal, waaye gëm naa ni sëñ Tuubaa moom ak yonent bi alayhi salaatu salaam ak gaa yi baax yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lislaam yi, Fépp bu nit bu ko gaynde lekke woon ba ma koy loolu nag mooy mbir mi rek. Ñoo ngi jégalu ñëpp.
Bu ñu fàttali ko daaw fi ñu jëloon fii daaw ñu ngi la pare. Kooku boo demee pa mu jiite woon daayira sëñ sa Tuubaa fa nekk cant moo ko organisé cant safar gi moo ko organisé, moo ko jiite woon ci ñooñu fii daaw. Parce que nit moo tax nit moom mënoo xam li ne ci moom, mais kooku moo cant yi nga am foofu moom moo commerçant di jaay te mooy organisé cant yi. Xam nga deuxième fois tamit
Julli naa tisbaaram déet da ngay julli.
Deuxième fois tamit information yi tamit du ne
Man ci autoroute bii lañ ma defee préparé nañ ma nekk ci autoroute bi lañ ma woowee, ma doon gàmm ne ma sa reer wàcc na liggéey, ma wàccaat ci autoroute bi taxaw di ñaan gendarme yi taxaw côté bële, mu ne ma expliqué ko, mu ne ma taxawal ne nga wut oto bu yóbbu ma delluwaat.
Deuxième fois tamit information yi tamit du ne information bi du ne dañuy jekki rek jël information nii, mais li suñ doon wax ni sànq nii tamit da ci bàyyi xel.
Léegi nag sëñ Babacar, li ma bàyyi xel mooy nit ku judd ku ne, ku judd ku ne am ngay sopp ami noonu. Soo gisee suñu borom di bañ turi bon yi ngir bëgg ñu koy sopp, lii rek a tax, ndax day bañ di nuru nurulu, ndax nuru nurulu lii lay waral. Moo tax ñu wax ne loo ko doon rek ñu bàyyi waale xel tam képp kenn gisee itam ñu koy tuumaal lu mel ni tam, bu leen ko bàyyee ci sago, bu leen ko wutale ay noon yàpp ñoo koy waxal wala ay soppe yoo xam ñoo koy défendre. Nañ wax ak moom li wat ci lay temps la rek ngir delloosi ko, fexe itam ba tuuma jooju ay dëkkandoom teg ko ci moom, ñu fexe ba dëkkandoo itam weddiwaat ne li ko tuumaal du dëgg, te loolu lu war a maa nekk la, ndax itam nag nuur nuuru nuuru képp la. Te nii suñ ko bàyyee ba nuur nuuru dara ba nit ñi di ko ba ñoom dëkk di ko tuumaal ci ay dëkkandoo dañoo foor ci ne ñoo mën a seede nit. Kon loolu dama bàyyi xel nabi sallallahu alayhi wasallam dañu daan dikk ñu jëfante suñu dëkkandoo dëkk jëfante ba rafet bañ jàpp sax ne suñu dëkkandoo.
Même Fatou daan dëkk yooyu féetale ko koy wax.
Kon nag li am solo mooy yu mel ni moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ndax fi ne li nga wax ne fi ñu toll nii képp rek fi ne maa ngi lay ñaan sax bu ko ñëpp waal, ndax fi ne boo ne ay dëkku daan nekk tuumaan ngir ay noonu yooyu bu ko ñëpp man fenn, dégg nga, na yem fii, na yem fi suñu biir, dégg nga.
Ñu ko yemale suñu biir rek, ndax boo nee daanañ ko tuumaal rek, tuuma jooju mooy li ñu yëkkati.
Bu ko def, bu ko def, dégg nga.
Non, moom dama leen doon dëggalal li ngeen wax rek.
Waaw, mu ngoog, kon jërëjëf. Léegi ñun ñëpp a ngi nii.
Loolu neex ma.
Koor baa ngi nii, koor baa ngi nii, ñu ngi nii di ko dëpp. Ñun ñëpp a ngi nii. Koor baa ngi nii, koor baa ngi nii, ñu ngi nii di ko dëpp.